Mbokki Sénégal, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, tey sëtu Sëñ Tuubaa lañ seet si, muy kilifa di borom xam-xam, di Mbàkke Mbàkke, waaye di ko Yàlla may ci wàllum lasraar, muy Sëriñ Abdou Mbàkke, nekk fi ci diwaanu Ndakaaru, Nord Foire, ci côté SDE bi. Yaakaar naa mbokk yi tey da ngeen dégg mbir mu doy waar, surtout rawatina ci wàllum seet. Ñi doon lam-laame naan ndax seet gu wér am na wala amul, lu lépp tey dina leer ci suñu sang bu tedd bi ñu toogal. Mais laata loolu, nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan ni. Mbàkke Bàlla, ñoo ngi lay ziare.
Auzu billahi min asheytaan arrajim wa inni u'iisuha bika wa zurriyataha min asheytaan arrajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi may seetaan yëpp. Képp koo xam ne nii yaa ngi may seetaan rek, maa ngi lay naan seetaan gi nga may seetaan Yàlla doon faju aajo ci yow. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi siyaara suñu sang bu tedd bi nga xam ne amuñ lu dul moom, muy suñ Muhammadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaan bépp jullit ak bépp taalibe bu ñuy seetaan rek, ñaan suñu borom fekk la ci jàmm. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, tey ma bëgg ñu njëkkee waxtaan wi ci seet bu doy waar bi nga xamante ni yaa ngi koy seet ba ñenn ci Sénégalais yi, waaye ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, mbir mi jaaxal na leen. Seetu loxo bi moo jaaxal nit ñi, parce que loxo bi ak mbir mi ni nga koy gisee, leer gi muy leer, ñoom mbir mi dem na ba kaa la def ci ñoom. Ndax bu njëkk da nga daan woo sëriñ, mën na jox ma sa turu yaay ak sa turu baay rek xoolal la, mais loxo bi ci boppam la nit ñi di laaj lan moo ci nekk.
Waaw, suñ dëkk ñi ngi siyaara bu baax. Maanaam seetu loxo bi may def, seetu rawxaan la. Rawxaan bi ñi ngi koy tërbiyu 41 jours. Bu 41 jours yi matee, lépp loo bëgg mu waxal la ko ci doomu aadama, daf la koy wax. Saa soo demee boo war a seetal nit ki rek, boo woowee rawxaan wi, la nga doon sikkar ca 41 jours yi, boo ko woowee, boo ko wérdoo, mu wan la li nekk ci nit ki. Képp koo xam ne si nii Yàlla dogal na nga ñëw ci ñun, nga xam ne si nii am na feebar booy sooxaale te xamoo lan la, wala mu am mbir mu lay dal te xamoo lan la, di la gàllankoor, xamoo lan la, boo ñëwee ci Sëñ Abdou Mbàkke, boo fotoo sa loxo ndeyjoor bi, foo mën a nekk, insha Allahu taala danaa la wax sa biir ak sa bitti. Loolu Yàlla may nañu ko ci ginnaaw biñ ko tërbiyaa ba xam ko, ba am ko, muy rawxaan woowu. Képp koo xam ne nii daal dem nga ba jàpp ne seet amul, ci kattanu Yàlla, boo ñëwee ci kattanu Yàlla danañ la wax lu leer nañ ñi, loo xam ne si nii da nga xam ne seet yi nga doon seet ak seet yi bokkuñu, te ci xam-xam bu wér lañ ko tër. Ci xam-xam bu wér lañ ko tër.
Sëñ Abdou Mbacke, tamit bëgg naa nga ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllum ngóora. Ñi tële dafa bëri, ñi jàmbat dafa bëri, mais sëñ bi, dégg naa gëstu nga ci wàllu garab, waaye gëstu nga ci wàllu xob, mais gëstu nga ci wàllum reen. Nit ko am jafe-jafe kattan, fan nga mën a jaar ak moom ba jariñ ko?
Man ngóora, sëñ dëkk, li ma ci yor, sëñ dégg, li ma yor ci ngóora du ay xob, du ay reen, alxuraan la ak turi Yàlla. La mag ñi yoroon man la laa yor. Lu ma doon ci samay maam, secret bu yéeme boo xam ne ku ma ko jox, lu mu gàtt gàtt mën ngaa sëy 40 minutes.
Kon ñu jàpp ne wàllum ngóora.
Bu fooy woon boppam ba sonn, nga xam ne def na liñ naan masturbation ba ngóoram yàqu, wala mu dem ba nga xam ne si ni tey jii dem na ba jàpp ne maanaam loolu ñuy wax tële def na ko, bu ñëwee ci man, ci kàttanu Yàlla dinaa ko faj, te du doon ay rendez-vous demal te ñëw, demal te ñëw. Li ma lay jox, dama lay jox ne la sangoo ko lii, sangoo ko lii, naan ko, insha Allahu taala yaa may woo sant ma. Ndax dama cee am ay nit ñoo xam ne ginnaaw Yàlla bu seen kër tasu tey man mii la. Loolu nag dañ koy sant Yàlla, ndax ñaankat bi li gën ci moom, man Sëñ Abdou Mbàkke boog, li ma jàpp ne moo gën mooy nit ki alal du dara. Li gën mooy nit ki nga xam ne si demoon na ba këram tas, da ngay xool say jaamu Yàlla la. Léegi nag ki nga xam ne dem na ba nar a tàqalikook soxnaam, nga dimbale ko ca loolu, kooku amul sa fay. Léegi nag man ñi ma ciy dimbale danañuy dem ba nga xam ne dañuy jaar fu ne ba sonn, ba jàpp ne maanaam lii moom kenn mënatu koo faj. Bu ñëwee ci man ma faj ko. Ngóor moom li ma ci Yàlla may moom, gisaguma ku am lu mel ni moom. Gisaguma ko nag, du ma ne amul nag, waaye gisaguma ko.
Mais ñu jàpp ne wa
Ndax li tax ma wax la loolu, day bari ñi nga xam ne ñoom laa ciy jëflanteel, ñoo xam ne dañ naan dem nañ fu ne ba jàpp ne maanaam lii moom mënatut a wér, te bu ñëwee fii lay wëree. Ndax biñ ñëwee, li ñuy njëkk xam ne fii lay wéree mooy soo ñëwee ba ma tàllal sa loxo bii ba consulter la, ba wax la la ma lay wax ne la moo ko waral, da nga naan ma waaw, lii ko waral. Léegi nag feebar boo ko xamul mënoo ko faj. Bu la suñ borom dimbalee na nga xam ne lii mooy feebar bi, da nga koy daal di faj ci na mu gën a gaawee. Suñ borom daal defal nañu tawfeex boo xam ne képp koo xam ne si nii tey am nga problème boobu ba jàpp ne jàpp nga ne solution mënatut a am, ñëwal seet Sëñ Abdou Mbàkke, buy ñëw ma koy saafara ca nam gën a gaawee nag laa wax.
Sénégalais yu bëri jàpp nañ ne wàllum ngóora sunguf ak reen rek moom mooy li koy faj. Kon ndekete alxuraan am na ci loo xamante ni moo gën a gaaw te moo gën a leer ci wàllum ngóora.
Alxuraan moo mën lépp. Alxuraan moo gën a mën a gaaw ci saafara. Képp ko dégg rek mu naan ay sulmaani yu wala nangam ak nangam, xamal ne xamul lan mooy alxuraan.
Alxuraan mooy lépp. Man lépp lu may def ci alxuraan laa koy defee. Ngóora bi ma lay jox du sonn di dem di naan di naan di naan di naan, déedéet. Li ma lay jox, dama lay jox nga dem sangu, dem naan, nga xool. Bu fekkoon ne kuñ takk xala bu ñëwee ci sama saal bii laa koy dindee. Bu fekkee ne ki nga xam ne rab moo ko téye, xool naa ko ba xam ne rab moo ko téye, sangat bi ci guddi bi ko jëlee moom. Am na ñoo xam ne suñ dëgg suñ dégg dañuy am soxna, ñu jox leen ko, ñu war a góor lañ, waaye buñ demee war a jaxasoo ak moom duñ nekk góor. La ko waral ñaari rawxaan yi ñoo fiiroo. Ñaari rawxaan yu fiiroo nag, suñ borom dogal nañu ñun sëñ Abdou Mbacke mii ngay wax ak moom, ku ko sut ci rawxaan man gisaguma ko, ku ma sut ci rawxaan gisaguma ko. Yàlla dogal na képp koo xam ne si nii rawxaan mi ngi lay yàqal, fa may jaar ak yow ci wàllum sarax, fa may jaar ak yow ci wàllum sangat, boo fa jaaree lépp lu rawxaan doon yàqal day dañ. Bu la tëjee, moo xam mu tëj la, moo xam mu lay yàqal ci wàllum kattan, moo xam lu mu lay mën a yàqal sa xol di tàng wala lu mu mën a doon, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla, boo jëlee sama saafara day saafara.
Ah, sëñ Abdou Mbacke di jàmbaar, di borom xam-xam, waaye di kilifa, mbokk yi, di doomi soxna. Numéro mi ngi noonu ci suuf écran bi, am na WhatsApp 77 434 93 18 wala 76 647 90 00. Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllum këyit. Am na ñoo xamante ni këyit daf leen a jafe. Moodu moodu yu bëree bëri mënatuñoo yónnee seen mbokk yi. Li ko waral mooy liggéeyuñ bitim réew, dëkk yu ci bëri boo amul këyit mënoo liggéey. Kon sëñ bi, jafe-jafe këyit tamit bëgg naa nga andi ci ab solution.
Waaw, mooy li ma la wax rek, jafe-jafe këyit it da nga koy consulter. Boo ñëwee, boo tàllalee sa loxo bii wala nga yónnee ma ko, dinaa xam lan moo kale kayit yi. Léeg-léeg nit dana dugal kayit, kayit ba génnul, nga yaakaar lu ne la fekk ti yow maanaam rawxaana ma ko mere wan ko ginnaaw di ko yàqal mbir yi jafe, mu yaakaar lu ne la fekk ti yow maanaam rawxaan moo koy yàqal kayit. Képp koo xam ne nii xool naa ko ba xam la téye sa kayit, su ma ko duggee 3 fan yi xalwatu, yow yaa may woo ci kàttanu Yàlla ne ma jot naa samay kayit. Def naa ko du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Kooku baatin la boo xam ne dañ koo toogaale. Képp koo xam ne si nii Yàlla dogal na ñu jëflante ci lu mel noonu ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala, maanaam da nga jot say kayit ca nem gën a gaawe bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mbirum këyit moom yaakaar naa kon sëñ bi Yàlla am na lu mu ko ci may. Ñàkk bayre dañ ci waxtaan. Bëri na góor ñoo xamante ni xaw ma ñàkk bayre la, xaw ma jigéen ñi ñoo leen bëggul 100%, mais am na ñoo xamante ni problème mu gel sax dañ ko am, waxuma la problème mu soxna. Loolu tamit bëgg naa nga andi ciy leeral.
Danaa la nettali, dama fi am benn taalibe boo xam ne biñ may booleeg moom, bi mu ñëwee ci man daf maa wax ne ma man lépp lu góor di am am naa ko. Boo ko gisee suñ borom bind na ko ci bind bu bi ko gënal daanaka, ndax pattul laggewut te it macha Allah ab bindam suñ borom taaral na ko. Ñaareel ba wàllu wërsëg suñ borom may na ko ko. Waaye fi ne yow ba dégg boo ko gisoon yow da nga naan kii jigéen ñi topp nañ ko, te mënta am ngoro. Mënta am ngoro. Loolu la ko waral mooy rab bu fekkee ne dafa nekk ci yow, loolu ñu naan kiiraay sa digganteeg miir bii day mel ni ab miir moo dox sa digganteeg nit ñi, duñ la gis. Léegi nag ba mu ñëwee la ma njëkk a def mooy saafara loola. Ba ma ko xoolee ba xam ne lii moo ko waral, ba ma ko joxee saafara ba mu utiliser ko ca kàttanu Yàlla, ca la loola dañ, mu daal di am soxna. Waaye bu loola dañutoon ak fu mu mën a doon, lu mu mën a yor ci alal du am soxna. Léegi nag nit ki da ngay xam ne feebar ci baatin day am. Suñ borom day bind nit ki boole kook ay gàllankoor. Gàllankoor yi nag li ko mën a waral bari na. Cat nit ki ñu catu ko dana waral maanaam mu gàllankooru. Nit ki ñu liggéey ko dana waral mu gàllankooru. Nit ki tamit rawxaan bu nekk ci moom di ko yàqal dana waral mu gàllankooru. Waaye lépp lu mu mën a doon ci doomu aadama bi, bu ñëwee ci kattanu Yàlla, bu ñu ko saytoo ba xam lam doon, insha Allahu taala danañ ko saafara ci nam gën a gaawee.
Cat googu nga tudd tamit bëgg naa nga di ci leeral. Cat yaakaar naa Sénégalais yi ragaluñ ko, te pourtant li muy yàq bëri na.
Waaw, cat moo cat bu rëyut semmal, cat moo raw liggéey. Man nag Yàlla dogal na suñ borom may na ma ci sangar yu baax yoo xam ne si nii 3 fan dong nga koy jëfandikoo. Insha Allahu taala suur ba nga ko njëkk a sangoo yaa may woo ne ma ndax yëg-yëg ba ngay am, ndax bu fekkee ne sa yaram daana diis wala ngay tayel wala mu lay def noo xam ne si nii naka su dul noonu la, insha Allahu taala première sang bi dong boo ko sangoo boo tëddee guddi, ndax waxtu guddi lañ koy sangoo, boo demee ba minuit ci guddi nga koy sangoo. Waaye insha Allahu taala boo ko sangoo yaa may woo xamal ma ne ma garab gii ma sangoo yëg naa ci loo xam ne mosuma koo yëg ci benn garab. Waaw, moom ñetti fani cangat lay doon moom cat boobu, insha Allahu taala nga tàqale ko moom bu soobee Yàlla.
Ñu gis ne jamono ji dëkk yi nga xamante ni taqaloon nañ ak moom fu mel ne Mali ak Guinée, am na lu tàbbi seen kaw muy mbirum coup d'état ma fa xew. Sénégal nag mag ñu baax ñu ngi fi tëdd, mais population benn instant tamit maar nañ, sonn nañ. Mais jàpp nga ne li xew Mali ak yeneen dëkk yi mënta xew Sénégal?
Aka fee mën a xew, aka fee mën a xew. Doomu aadama yi gis nga lii ñun dañ ci ñun Sénégal dañ cee war a jàng. Niñ ci war a jànge mooy nguuru gi Yàlla rek moo dul jeex.
Gis nga doomu aadama, li gën a bon ci doomu aadama mooy fuqale. Fuqale baaxul. Ñu jox la benn mbir nga jàpp ne da ngaa war a dem ba ñiit bool bi, mooy waral lii alkandi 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 jiitu di leen dal. Xanaa xamoo ne suñ dégg doomu aadama na bàyyi xel ci ne président bu mu mën a doon na bàyyi xel ci ne population am ñoo ko fal. Te saa suñ demee ba bëgg koo folli comme bonjour ci ñoom da leen di yomb. Léegi nag bépp président boo xam ne si ni jaamu woo sa askan ba sa askan jéppi la, benn bis dana ñëw ñu folli la te nam gën a gaawee, te follin wu ñaaw lañ lay folli. Kon nag képp kuñ fal nga war a liggéeyal askan wi, jéem a la jëf sa yitt yëpp nga def ko ci askan wi, waaye bul jàpp ne askan yi mukk say jaam lañ wala say mbaam lañ wala seen nangam. Ñoom ñun dañ leen a liggéeyloo, dañ ñoo war a liggéeyal di bëgg lu ñu neex. Foofu danaa ci porox ndoll waxaale askan wi nga xam ne si nii sonn nañ. Sañ dégg askan wi sonn nañ. Lu daan jar 100 léegi 500 lay jar wala 1000. Loolu ñaaw na. Maanaam bu dee ceeb yokku nañ ko yokkin woo xam ne si ni jéggi na dayoo. Ablaye Wade ma nga xam ne moom lañ fi doon jëlee ngir bëgg solution, ñun fam ñu bàyyi woon sax moo gën fii ñu nekk nii. Ah, lam ñu bàyyee woon lañ doon tax ñun saafara suy jur jàngoro lañ def. Saafara suy jur jàngoro lañ def. Ndax tey jii loo xam ne si nii tey saako ceeb daana jar 13 000, léegi bi gën a yomb 15 000 francs lay jar wala 16 000. Ah, biteelu diwlin ba daan jar moom it 13 000, léegi tey ay 21 000 wala nangam lay jar. Ah, te nit ñi amatuñ, nga gis mbënn mi ñu ngi sonn bay bëgg a dee. Ah, maa ngi lay xamal yaar de, yuuxu dana jib fuñ ko foogewul. Gouvernement bi bis buñ delluwul ginnaaw ci lii ñuy def, yuuxu dana jib fuñ ko. Man Sëñ Abdou Mbacke maa la ko wax.
Kon da ngaa gis ne borom Kon da ngaa gis ne borom këru Marème bi li mu teg ci yëf yi dafa bëri.
Def attention bu baax a baax. Dafa bëri lool lool, dafa bëri lool. Maa ngi koy digal ne ko moom mën naa bañ a doon ci moom, waaye ñi ko jege ndax na leen xoolaat bu baax. Ñi koy jege di ko conseiller, nga xam ne ñooy xam lu mu xamut, ñi ngi koy yàqal bu baax a baax a baax. Ndax buñ jaxasoo woon ak askan wi, xam li askan wi di dund, ñun ñi nga xam ne ay sëriñ lañ, am ñu topp suñ ginnaaw, xam nañ ne askan wi sonn nañ trop. Sonn nañ trop, buñ ko xamee buñ ko xamut, askan wi sonn nañ. Loolu moom maa ngi koy doon si bu baax a baax, askan wi sonn nañ trop. Sonn nañ lool sax.
Sëñ bi, wàllum jaaro tamit bëgg naa nga andi ci leeral, mais askan wi fi mu toll nii jàpp nga ne nekkul na ñaan Yàlla rek, est-ce que nekkul na ñaan Yàlla rek moo leen mën a wallu? Jaaro bëgg naa nga andi ci ay leeral.
Waaw, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax: adduhaa silaahul mu'min. Ñaan mooy gàllaayul jullit. Jullit bi fu mu toll daa war di ñaan. Ngay am da ngaa war di ñaan, ngay ñàkk da ngaa war di ñaan. Ndax ñaan dafa baax ci day fekk lu ñëwagul, day fekk lu jafe mu yombal ko, fekk lu yomboon mu yokk ko, fekk loo xam ne si nii da ngaa jàppoon ne lii mënta am sax. Ndax li tax nga xam ne ñaan dafa yéeme, da nga dem bëgg seen soxna, soxna sa nanguwul, nga dem ci sëñ bi mu ñaanal la, soxna sa nangu. Da nga dem di déposé ji visa wala dara, maanaam dem ñu dàq la, nga ñëw ci sëñ bi, sëñ bi jox la cangat, nga dem ñu mel ni yow lañ dàqutoon, ñu nga dem ñu kii la, ñu may la. Kon xam nga ne ñaan amul moroom. Nit ñi nañ fonk ñaan tey ñaanlu, te xam ne képp koo gis mu ginnaawu tey jii, am na mag mu baax wala yu mu baax da daan wax ne ku xeeb xarxa foofa xarxa foofu ne la foofu. Te diw moo dégg ñu naan diw it, te xamal ne day xëy di am lu muy diwoo. Nit ñi nañ bàyyi xel ci jàpp nañ ñaan amut. Képp koo xam ne si nii dem nga ba toqi la Sëñ Tuubaa doon wax laay wax, man xaraxal baaba wala ja walaj. Gis nga buntu boo ci fëggee, boo toppee di fëgg di fëgg di fëgg, bu yàggee rek da nga gis danañ la ubbil. Waaye di dox ne dem naa ci sëñ diw ñaanal na ma, dem naa ci sëñ diw ñaanal na ba tax na dootuma ñaanlu, kooku moom baaxut. Ab jullit day gëm Yàlla. Ni ngay demee ci hôpital bi nga dem faju wéroo, nga demaat ci beneen hôpital, noonu nga koy defee ci sëriñ si, te xam ne Yàlla mooy faj. Boo dajee ki nga xam ne moom la suñ borom daje, moom la suñ borom booleel, day faj say xaaju ca nam gën a gaawee. Waaw, insha Allahu taala, képp koo xam ne si nii yii ma fi lim gàllankoor na la ba nga jàpp ne maanaam wala wër nga fu ne ba jàpp ne ñaan amatul, ñëwal nga seet si fii sëñ Abdou Mbacke. Boo ñëwee ci kattanu Yàlla na mu gën a gaawee dinaa ko saafara.
Sëñ Abdou, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD?
Bii nga xam ne dama koy defar, mu doon jaara bu yéeme ci wàllum bayra, bayra bu yéeme ci wàllum ubbeeku, wàllum bayra. Ki nga xamante si nii Yàlla dafa dogal maanaam mu ragal noon bu ko def dara yàq ko, wala ci wàllum pëlis wala dara, jëlal jaaro bii nga takk ko nga xool, fexee la am jaaro Sëñ Abdou Mbacke. Coow lum rëy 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 rëy, boo ko takkee jaaro bii kenn du ko tudd, day fay coow la. Ku la liggéey kuy jéem a jëm si ci yow dootu ko dolli, ku la liggéey dootu ko dolli. Jaaro bii kenn mënu koo takk ba dégg ñu ne liggéey nañ ko ma nga fële te déedéet. Comme balu tàng si boo liggéeyoon nit na nga ko sampe dem mu jëm ci moom, noonu lay jëmewaat ci yow.
Maara day tali. Waaw, képp koo xam si ni soxla nga ko nag, boo ñëwee ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala, boo ko amee da nga xam ne sa àdduna jag na bu soobee Yàlla. Waaw. Waaw, li may tàggatoo mooy di dellu di sant bu baax, di gërëm bu baax, di dellu di ñaanal sëñ Muntaxa bu baax a baax a baax a baax, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak sëñ Mbay Sy Mansour ak bépp xalifa généraux bi fi nekk rek. Di leen wax nag wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sant nañ bu wér, jërëjëf.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Abdou Mbacke waxtaanee na ko, muy kilifa waaye di doomi soxna, di sëtub Cheikh Ahmadou Bamba. Numéro téléphone am 77 434 93 18 wala 76 647 90 00. Numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi, am na WhatsApp. Serigne Abdou Mbacke lañ dalaloon jotaayu xam-xam ci MPROD TV. Mbokk mu ñu doon suivre, yàlla la Yàlla defal jàmm ju bëri ci daraje Muhammad Rasulullah.